May wax ci Moustapha Gueye. Waaw, Moustapha Gueye suñu père la, suñu grand la. Balaa ngay wax waa Pikine wala waa Ginnaaw Raay ñuy dëkk mi ko nag, xamuñu làmb, dañuy tox ak dañuy naan. Man musuma naan, musuma tox. Moustapha Gueye bu ñuy wax loolu, na xool sax si suñu papa Sidi Taabaan bi ko doon sotti gàllaaj, nga xamante ne ñun ak ay doomam ñooy ànd. Bu carrière Moustapha Gueye yëpp, père Sidi Taaba, père Taabaan moo ko doon sotti gàllaaj. Yaa ngi may dégg que mu xam ni deretam mu ngi dëkk sama koñ bi fa Mbaye Gueye dëkkee foofu, benn rakku benn doomu Mbaye Gueye may ànd ak moom, damay fàtte sax turam. Comprendre nga? Est-ce que xam nga su demee tey TFM boobu mu nekk, deuxième boobu di Birane, na dem laajte Pape Sarr mooy kan. Birane xam na ma du tey boobu TFM bi nekkul sax. Moustapha Gueye xaaj mu ngi bëree. Yaa ngi may dégg? Gis que Moustapha Gueye gis naa ko dibiteri dollar Medina. Xam ne man xam képp ku xam nekk Rue 5, xam nga ni liggéey ak liggéey yóbbu seen kër la ñu xam. Ñun fu nekk lañ jaar, suñuy grand ñoo nekk Rue 5, ñoom suñuy rakk, ñoom Abdou Salaam ak yooyu. Ñun fii amul yooyu, fii amul yooyu. Na bàyyi li muy wax. Moustapha Gueye amul dara lu may teg ci deram. Yaa ngi may ñun de, ñun suñu mag yi tey retraité nii nekk fii ci làmb ji tey, ñu ngi uuf seen rakk, demuñu dem feneen. Comprendre nga? Est-ce que parce que penalty bu rëy la wax Moustapha Gueye, penalty bu rëy la wax. Man du ma ko xas, du ma ko wax dara, mais ñun lu ñuy métti lu mooy lu muy teg suñu der naan waa ginnaaw raay nii nañu xool ni ngeen. Moustapha Gueye daf doon nekk ci làmb. Am na loo xamante ne tey bu la Sénégal di déglu comme man, xëy na ñun sax ñun mën nañ def erreur ni, mais moom mag la. Am na loo xamante ne warul génn sa gémmiñ. Man am naa benn mbër boo xamante ne tey fu mu musaana bëre damay dem, te mbëru Faas la. Dama ko bëggoon muy tës lu Faas. Li may wax ni yàgg na. Mbës kii mbër la, mbëru Faas, benn booy la bu mënoon a bëre bu nekk boo xamante ne tey man dama doon bëre, may dagg sama paas bi di jóge Pikine di ko seetaani. Xam nga ni di xam nga di daan supporter bal kii nu mu tudd sax, Bruce Lee bu bëre, Bruce Lee mbër bu Faas bu bëre wala Pikine, dama doon dem di ko supporter. Bruce Lee di mu doon bëre daf maa neex. Xam nga loolu baaxul. Tey bu doy tey Pikine dafa bëri ay Fass man comme ay père Ibrahima Gaye ñu ngi fi, ñoo xamante ne ay père Maañ dafa bëgg Gris Bordeaux mu ngi fa. Am na loo xamante ne tey soo koy génnee kilifa mag, surtout Moustapha Gueye, na nga xool bu baax li ngay génnee. Ñun duñu ay tokkatu yàmba, duñu naan sàngara, duñu kër kilifa lañ dëkk. Tey kër kilifa lañ dëkk. Tey ki ngay naan ay dañuy toxal, dañuy def ni sa mag Mbaye Gueye yàgg na ñëw pompier ci bureau ba tàyyi mu koy dimbali. Dégg nga, soo musul ñëw bureau Rabat Fall pompier, dégg nga, sa mbokk ñëw na fa. Li ma lay wax nii, suñu papa Youssou Ndour xam na si dara. Dégg nga, kóllëre sama maam Lobaat la. Dégg nga, bàyyi leen li ngeen di wax. Suñu leen dëkkee micro rek ngeen di yàq deru nit. Xam nga, yéen ñii di commentaire di wax Pape Sarr nii, Pape Sarr naa, ci famille bu baax laa bokk. Xaw ma, musuma dugg kaso, musuma tux, musuma naan. Du bàkkaar. Man damay bàkkaar loo ñu bëri, surtout père Moustapha Gueye boobu. Li mu wax ñun ñaawlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, rafetlu wuñ ko. Dégg nga, ginnaaw raay ay noble ñoo fa dëkk. Pape Diouf fa la dëkk. Xam nga, Ndeye Ndiaye Tyson fa la dëkk. Ah, comprendre nga, ay ministre ñu ngi fay yeewoo, ay champion dëkk nañ fa. Ginnaaw ba Seras fa la dëkk. Xam nga, say supporter fa lañ dëkk, ngay teg ci daru kii bi. Xam nga ay R+3 fa nekk, ay nit ñu baax fa nekk, ay jullit ñoo fa nekk, ay imam, bàyyiwul kenn. Moustapha Gueye ni mu wax ni bàyyiwul mag, bàyyiwul xale. Yaa ngi may dégg que te ku ci nekk si ñoom nekk ci télé di wax sa kër am na lu ne weng te doo ko wax. Waaw, yow loolu baaxul quoi. Rafetlu wuñ ko. Ñun Pikine ñëpp ñu ngi koy mettitlu, ñu ngi koy mettitlu. Aw ma dara lu may teg ci kaw Moustapha Gueye parce que mag la. Pik Sénégal dañ koy déglu.
Est-ce que moom amul leen loo xamante ne dafa meroon rek, voilà, moo tax mu jékki-jékki wax yenn wax?
Moustapha Gueye benn sortie laa def si combat si ñu ngi doon wax da doon jàppale Balla Gaye. Waaw, dégg nañu voix am. Loolu la ñu wax. Dëkk Pape Sarr kese moo ko wax, aduna moo ko wax, Pikine ñëpp moom la ñuy wax. Dégg nga, am benn sortie boo xamante ne keneen wax na si Moustapha Gueye. Am na ñu nekk écurie Fass tey ñu ngi wax. Keroog Papa Sow génn na wax. Dégg nga, ma koy nuyu waale bu baax a baax a baax. Keroog wax na, mais waxul Moustapha Gueye. Mu ngi wax seen écurie nañu jéem na jéem. Moom mag la, kilifa la, mu am lu mu def écurie Fass, dem ba tekki fa ngemb. Da ngay dem dajale say doom, dajale say rak. Am na lu ne weng sa biir écurie boobu te doo ko wax. Dama nga defar sa écurie bi, nga bàyyi ñu tout tranquille. Soo ñu waxee ci télé, ñun dañoo mun a tontu, dañ lay wax.
Dégg nga, beneen yoon ñu ngi ko fii laa koy waxee, billaahi wallaahi watallaahi, Moustapha Gueye bu ñu ko joxatee micro mu wax ci Pikine, dinaa ko wax lu dul luy tàkk te du fay. Pour lan? Yow soo leen téyee Pikine rek di wax, ku nekk bu ñu la joxee micro rek ngay wax ci Pikine lu la neex. Pour lan? Ginnaaw raay amul ay bandi, ñun duñu ay bandi, duñu ay sàcc, ay doomu jullit lañu. Suñu ndey ngi fii, suñu baay nekk, suñu maam def fi lu nekk ci quartier bi. Dégg nga, amul kenn si yéen ku ñëwul bureau Lobatt Fall fee pompier mu defal la teraanga. Yéen ñëpp laa wax, yéen ñi dëkkoon côté Médina beeg yooyu noonu. Yow Moustapha Gueye, billaay lii da ngay dem ba li ngay def nii ñëpp ko ñaawlu. Ndaanaan nga, am na loo def fii ci làmb, am na loo xam ne warul génn sa gémmiñ, warul génn si gémmiñ Moustapha Gueye. Ñun Pikine yëpp dañ koo ñaawlu. Dégg nga, yaa ñu gën a xam làmb de, mais ñun gënoo ñoo maîtriser làmb, parce que yow fàtte nga làmb fi mu toll nii. Parce que damay jàpp ni gis nga làmb boo ko bàyyee, kurfañ yooyu nga doon daj yooyu, defe naa yooyu yóbbu sa xel quoi, ni baaxul.